Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaane fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu bi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, ji leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxu ja defee fajaru dimanche, mooy ànd ak yéen ci Min Kunuusi Sunna. Min Kunuusi Sunna di ay jataay yoo xam ne ñu ngi koy tibbe ci ndàmb li nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam indil xeet wi. Ndàmb mooy denc, mooy kënz, mooy rënk. Waaw, alayhi salaatu salaam dencal ko xeet wi. Suñu benn professeur bu bàyyi ko woon bitim réew ñëwoon fi, indi woon téere boo xam ne noonu la tuddoon, dajale ci ay ahadis yu am solo, di ko defal formation lenn ci jullit yi nga xam ne mënoon nañoo jot ci ñoom, doon ko defee ca grande mosquée. Waaye téere boobu moo ñu inspiré ba ñun tam ñu tudde sunu jotaay bi Min Kunuusi Sunna. Kanz bu doon tey fii ci penc bi, mën nga ne mooy trésor, trésor public, di barab boo xam ne bi fa la ñuy denc li ñu bëgg a denc, di sunum sàq nun waa réew mi. Loolu xeetu alayhi salaatu salaam daf koo am, benn trésor public boo xam ne bii fonctionnaire ya cay liggéey, asaxaaba lañ doon walay taabiuuna. Ko defee léeg-léeg dimanche bu nu xëyee, nu domp ca dara indil ko ñoom mer Tàppaak mer Kanute, waaw, ak mer Balde. Waaw, yal na Yàlla sàmm leen te sàmm nu. Sunu bind bi weesu danoo nekkoon ci ziyaaratul xubuur, ñëwoon ci ziyaaratul asdiqa wa iyaadatul marda, seeti ko feebar. Ci yooyu la ñu nekkoon. Ginnaaw bi ñu jógee ci ziyaaratul xubuur nag, ñu bëgg a ñëw tey ci, wala bokk tegoon ca aklu rajul min amal yadi, te mooy nit fexe bay lekk aw ñaqam. Waaw, tabaarakallah. Kon tey sunu bind moo di silatul arxam, mooy jokkuk bokk. Jokkuk bokk. Sunu bind tey mi ngi jëm ci jokkuk bokk. Ginnaaw bi ñu jógee ci lekk ci saw ñaq ak la ci yonente ba jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Jokkuk bokk mooy nit koo xam ne diggante maki bokkam du dox lu koy yàq, du wax lu koy yàq, du jëf lu koy yàq. Bokk gi daal du yàqoo ci man. Ku ne war nga ko wax ci sa biiri bokk. Danay wax Sëñ Mbàkke Sylla, yal na ko Yàlla yokk wér. Ma ne ko dafa amoon po mu daan xew ci réew mi, ñu tudde ko xalaa mandiir bàjjo.
Xalaa ma ndiir bàjjo, benn cercle la ñuy def, jàppooy loxo. Maanaam tey nga ne nun waa Sud FM yëpp ñu def benn cercle, jàppooy loxo. Am ku ci bokkul dugg ci sunu biir. Léegi nag professeur Jibi jàpp ci loxol Konaté, Konaté jàpp ci loxol Alioune Badara Socé, ñu jàppoo ko ba mu daj, jigéen ñi jàppoo. Waa ji su ñëwee day mbëkk ci diggante Konaté ak professeur Jibi fi ñu jàppoo. Jibi jàpp ci loxol Konaté bu dëgër, Konaté jàpp ci loxol Alioune Badara Socé bu dëgër. Su waa ji mbëkkee daan ne xalaa ma ndiir bàjjo. Konaté ak professeur Jibi mi nga xam ne ci seen diggante la bëgg a jaar pour génn, ñoom ñaar ñu ne ko xalaa xalaa doo fi jaar. Gis nga, xalaa xalaa doo fi jaar, po mu am solo la woon bi tubaab bi seegul sunu po yi, waaye po mu am solo la woon te doon defar ci pénc mi. Ndax sa diggante ak sa moroom nga ne ko xalaa xalaa doo fi jaar, mu dem mbëkkaat feneen, xalaa ma ndiir bàjjo, ñooñu tam ne ko xalaa xalaa doo fi jaar, ba baa loxo yi di toqi, mu jaar fenn rëcc, ñu dàq ko. Loolu mbokk yi, ci entreprise yi, ci société yi, ci daayira yi, ci parti yi, ci coalition yi, lépp foofu la war a dox ba baa ngay ñëw ne ci réew mi, xalaa xalaa doo fi jaar. Waaw, kon ak bokk, jokkook bokk lu am solo la. Waaw, na ku ne ci ñun rek di doxal xalaa xalaa doo fi jaar. Waaw, bu ko defee du jaar fenn, du jaar fenn ngir yàq. Alayhi salaatu salaam mi ngi wax ci jokkook bokk, ci soññ xeet wi yépp, ndax ñépp sawar ci jokkook bokk. Mu ne: man ahabba an yubsata lahu fi rizqi wa yunsia lahu fi athri falyasil rahima. Mu ne ñaara ngi nii, ku ko bëgg jokkaluk bokk. Ñaara ngi nii, ku bëgg am ko jokkaluk bokk. Lu ci jiitu nee na ku bëgg sa wërsëg yaatu, jokkaluk bokk. Képp ku bëgg sa wërsëg yaatu, jokkaluk bokk. Ndax boo amee 1000 bokk ak say bokk, bu déwénee 10,000 ngay am. Ndax sa 1000 bi la Yàllay jël delloo la ko, tegal la ca juróom-ñeent, muy 10,000. Lu tax? Dangaa sa 1000 bi danga caa jokk ak bokk, danga koo domp bokk ak say bokk. Sunu borom jël sa 1000 booba delloo la ko, delloo la ca juróom-ñeenti junni, nga am 10,000. Loolu ñuy denc ci dencukaayi xaalis yi, ñiy ubbi ay entreprise ak société, ñiy ubbi ay pharmacie ak yooyu, xam nañ ci dara. Waaw, ma fa nga ubbi loola, bu déwénee day yokku. Sunu borom nag ki mu yónni woon nenu ku bëgg sa wërsëg yaatu, jokkalu bokk ci sa wërsëg, jokkalu bokk ci sa wërsëg. Sa 10,000 yooyu boo leen ko joxee, bu déwénee Yàlla delloo sa 10,000 yi, tegal la ca juróom-ñeenti fukki junni. Foo jëm? Day mujj jàgg rek, tabarkàlla. Ndax Ablaye Mbaye Peex, Yàlla na ko Yàlla yokk wér, nee na ko Yàlla tibbal kuddug luus, daf laa wax añal. Ñu ne ko waaw. Mu ne kum taaj booli daf laa séddale loo. Waaw, Ablaye Mbaye Peex moo koy wax, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaye wax na dëgg de. Waaw, parce que ñoom seen message yooyu, seen kàddu yooyu, moom ñoom Xaadim Sàmb ak le doyen Hadj Mansour ak ñi mel ni ñoom, message yu am solo lay yor.
Waaw. Tabarkàlla, suñ frère bala ca Louga, RFI Mbaay, Yàlla ko Yàlla yokk wér, yooyu lañ yor. Waaye seetlul wax ji, ku dugg luus mooy ku dugg ndaw googu xaw a màgge tuuti, te ndaw ku ndaay di ci tànk ñeex. Nee na ku ci Yàlla tibbal daf laa añ loo, daf laa lekk loo, ndax loolu tabarkàlla ñi ci xej bariwul. Mu ne waaye kum taaj booli daf laa séddale loo. Kon nga sédd say bokk. Te it alxuraan ngi jàngale ku am bëgg a lekk say bokk la nga am yàqu. Demal ci inna balawnahum kama balawna asxaabal janna is aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Mu ne kon ku bëgg sa wërsëg yaatu, jokkalug bokk. Mu ne ku bëgg boo génnee àdduna bàyyi fi dara, jokkalug bokk. Bàyyi fi dara, waaw, bàyyi fi way wu rafet. Ku bëgg soo génnee àdduna bàyyi fi way wu rafet, jokkalug bokk. Te ku sañoon boo génnee àdduna bàyyi fi way wu rafet, immeuble yi dañ koy donn, parking yi dañ koy donn, xaalis bi dañ koy donn, waaye way wu rafet kenn du ko donn, yaa ko moom. Way wu rafet kenn du ko donn, yaa ko moom. Waaw, ndeysaan, Yàlla nañu ko am. Sunu góor ga coor, ndeysaan, ak sunu xarit ba bogaalu ak ñi mel ni ñoom, nga xam ne dañ leen di tëral, bëgg leen a jullee, kàddu jib fa rek, ñépp ñee leen. Yonent bi nee na ku bëgg loolu, jokkalug bokk. Ndax alayhi salaatu salaam nee na ay bokk mënuñoo ñàkk ñëw jëwum mbokk. Benn, ñu yalu la ni julli, mbaa ñu biral la ni julli. Mu ne moo tax loo dégg say bokk di ko wax rek, noon nga mel. Loo boo mayee nopp say bokk, luñ la wax rek noon nga mel. Bu fekkee fuñ toog ña nga naan ak a baax, yëgal ne baax nga. Bu fekkee fuñ toog duñ wax ak a baax, yëgal ne baaxoo. Kon jokk bokk, alayhi salaatu salaam nee na ku bëgg sa way rafet, jokkalug bokk. Ku bëgg sa wërsëg yaatu, jokkalug bokk. Mu waxaat ci beneen hadis: laysa al waasilu bil mukaafi, walakin al waasil allasi isa qutiat rahimahu wasalaha, aw kama xaala. Nee na jokk ak bokk nag du dañ maa defal ma fay leen, rendre service. Ñu ne ah, mu ne waaw, déedéet. Jokk ak bokk du daf maa defal dama koy fay. Ñu ne ko luy jokk bokk? Mu ne jokk bokk mooy koo xam ne kii ki ko dog lay jokk. Sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga nun danañ fa deflante. Daf maa def ma def ko, daf maa defal ma defal ko. Ndekete du loolu. Ndeke jokk bokk mooy ki nga xam ne buy séddale daf lay tëb, buy nuyoo daf lay romb, buy commenter say wax daf la koy sojj. Waaw, pour mu waxee ci yow wax lu baaxut. Ndeke kooku ngay jokkal, loolu mooy jokk bokk. Nee na waaye daf maa defal ma defal ko. Nee na loolu mbokk yi lu jar a bàyyi xel ak noonu. Waaw, Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma radiyallahu taala anhu, mbokk ma dañoo daje ca Tindoodi, ñu jox ko kàddu ne ko kan mooy Sëriñ Cheikh Mbacke? Mu ne mooy koo xam ne bu ko bokk ma see dog mu jokk ko. Mu ne firnde ja mooy gàmmu daa jot ñuy séddale nag ya, daa di tib tëb diw. Ba ñu joxee ñëpp ba noppi, mu laaj liste bi, xool ba liste bi jeex, gisul kooku. Mu ne waaw, diw de gisuma turam.
Ñu ne ko waaw, joxuñu ko de, joxuñu ko de. Mbokk ma mu ne sëñ Cheikh Mbàkke ne leen lu tax joxu leen ko? Ñu ne ko Mbàkke xanaa gis jubuwu la rek, jubuwu la rek, du wax ci yow lu baax, du def ci yow lu baax. Mu ne kañ la may jubu? Kañ la may jubu? Bu fekkee jubuwuma te suñuy séddale yi nga xam ne mooy xéewal yi tëb ko, kañ la may jubu? Daal di jógal boppam dem ba ca nag yi ñuy séddale, mu seet nag wa ca gën a neex a gàmmoo mu jox ko ko, ñu wommat ko wuti ko. Nee nañ bañ koy, mu ne bañ koy jub, mu ne ah kii de ku ko amoon ci gàmm gi sa affaire dana baax. Ndeke moom ci moom la nag woowa jëm. Mu ñëw ñu jox ko buum nga ne ko sëriñ bee la ko jox. Mu ne sëriñ ban? Ñu ne ko sëriñ Cheikh Mbàkke. Mu ne lii de mooy jëfam. Allahu akbar, lii mooy jëfam. Waaw, wax ju bari am ca. Loolu dama ko doon def rek pour wane ne jokk bokk yonent bi nee na du bokk gi daf laa def nga def ko, daf laa defal nga defal ko, waaye jokk bokk mooy daf laa xañ nga jox ko, daf laa tëb nga jox ko, daf laa jéggi, waaw, daa wax ci yow lu baaxut nga tagg ko, waaw, daf laa xas nga tagg ko. Nee na loolooy jokk bokk. Nan ko jàng, nan ko jàng ba mokkal ko, nga xam ne lu la waaye mën a wax nga yëg ne sa mbokk la. Tàmbalee ci al uquwa al imaniya, leen bokk nun ñëpp muy laa ilaaha illallaah ak muhammadun rasulullah. Wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Bokk gàngoog, bokk gàngoog. Ñu góorgóorlu liggéey ci suñu xol yi, góorgóorlu liggéey ci suñu dënn yi, fii suduri naas yi, ba yu was wi su dunu dugg, ba yu was wi su dunu dugg. Yu was wi su professeur, c'est une maladie très grave, c'est une maladie très grave, plus grave que corona, plus grave que corona et sida et cetera. Nanu fexe ba bu ñu yoosi su dugg, ñu jokk ak bokk, tàmbale ci ñañ bokkal diine. Boo xasee wax ñañ bokkal diine nag, leen lépp dugg na, lépp dugg na, rawatina penc moo xam ne menn maam lañ am, maam mooma meññ yeneen maam yépp, mu di sunu maam maam ma xaram, sunu maam maam ma xaram yàlla mayoon barkeb néeg, néeg ba barkeel ba foofi tudd ci kilifa, boo toppee rek dem ca maam Maharam radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, kon jokk bokk, alayhi salaatu wasalaam ca njàngale ma ca saxaaba ya di leen defal formation ci jokk bokk, mu ne leen jokk bokk du def maa defal dama koy fay. Jokk bokk mooy daf maa def dama koy muñ, daf maa xañ dama koy jox, daf maa xas dama koy tagg. Loolooy jokk bokk. Mu ne leen arrahimu muallaqa bil arsh taqulu man wasalani wasalahu llah wa man qataani qataahu llah. Dana ak jokk ak bokka nga jokk ca aras di lang, ak bokk ma nga jokk ca aras di lang, ñu lonk ko ca. Waaw, bind ci mbind mu rëy, bokk di ko baamtoo ko wax. Ku ma jokk yàlla jokk la, ku ma dog yàlla dog la. Loolu la bokk di wax rek guddeeg bëccëg nag, 24 sur 24. Ku ma jokk yàlla jokk la, ku ma dog yàlla dog la.
Waaw, xam nga léeg-léeg ngay dem ci benn barab, ab entreprise wala société wala hôpitaux yi wala yooyu, nga gis ñu bind ca bunt ba dara. Waaw, urgence, ñu ne ko yàkkamti fii la, ay ORL la xawma, ku sa nopp yi métti fii la, ku sa bët di métti fii la, nangam nangam. Noonu nag la ak bokk nekk ca aras, lonku ca di wax waxam ji: ku ma jokk Yàlla jokk la, ku ma dog Yàlla dog la. Waaw, ku ma jokk Yàlla jokk la, ku Yàlla jokk sa lépp baax. Waaye mu ne ku ma dog Yàlla dog la, ku Yàlla dog sa lépp yàqu. Mbokk yi, loo xam ne ku ko jokk Yàlla jokk la, nun xëy ñun ñëpp jàng jokk bokk. Waaw. Ndeysaan, sunu bind ba maag Fat Njaay mële nekkoon ca Senelec te dëkk ca Kër Masaar léegi te retraité. Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Mu xëy rek def ci liggéey boo xam ne ay bokkam dutuñu ko fàtte, moom it dutu ko fàtte. Waaw, xëy rek gis boppam ca njàngale ma rek, tabarkàlla, solo dàllam, taal oto ba. Waaw, jokk bokk ba bokk ya jaaxle. Seetet, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Ak am solo. Waaw, ak am solo. Kon loo xam ne boo ko jokkee Yàlla jokk la, ku bëgg a jokkook Yàlla jokkaluk bokk. Waaw, jokkaluk bokk. Ndekk fi ne boo jokkee ak bokk rek Yàlla connecté la. Soo dogee ak bokk rek connexion bi dagg. Te ku sa connexion daggee sa diggante ak sa borom, boo ne ko yaa rabbi, du jàll, du jàll. Bu ne la yaa abdi, doo ko dégg, ndax amoo connexion. Waaw, xam ngeen ci dara. Alayhi salaatu salaam ne sahaaba ya: dégg ngeen li ma wax? Dañu ne ko dégg nañ li nga wax lépp, yaa Rasulullah. Mu ne ma tegal leen ci: laa yadxulul jannata qaati. Kuy dog bokk doo dugg aljanna. Ah, kuy dog bokk doo dugg aljanna. Ndax ñi nga jéppi ba dog leen, buñ feesee aljanna, boo demee nooy def? Ginnaaw yow doo leen nuyu, doo leen jox, te ña nga aljanna toog, nooy def? Nooy def? Doo fa dugg di, parce que ñoom ña nga fa ba pare. Ndax am na ci nit ñoo xam ne buñ xamee ne diw ca xew ma, jaral na leen fomm. Ma lu gis ku gis ku ma sa gis loolu, diw ca xew ma jaral na leen fomm. Mu ngo koo xam ne kii nag da ngay dog ak bokk, yonent bi nee na aljanna doo fa dugg. Waaw. Laa yadxulul jannata qaati. Kuy dog ak bokk du dugg aljanna. Alayhi salaatu salaam ne sahaaba yi, ma jeexal jataay bi, ñu ne ko waaw, mu ne man sarrahu an yu'azzimahu llah, an yu'azzima allahu rizqa wa an yamudda ajala falyasil rahima. Mooy addis bi mu tàmbalee woon. Ku bëgg Yàlla jox la wërsëg wu rëy a rëy rëy rëy, del jokk ak bokk. Ku bëgg Yàlla guddal saw fan, nga jóge fi ba noppi saw tur des fi, saw tagg des fi, saw way des fi, del jokk ak bokk. Loolu la yonent bi jàngale alayhi salaatu salaam, di lu am solo. Ku bëgg sa wërsëg yaatu, dee ca dompal say bokk. Waaw, ku bëgg sa wërsëg yaatu, dee ca dompal say bokk. Mu ngoog. Waaye nee na ku bëgg am aw way wu dul fay mukk, del jokk ak bokk. Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nag ci yéen ak seen njaboot. Du ko dégloo benn yoon, ñaar yoon, jàpp ñett, incha Allah, Yàlla nu ko Yàlla may. Nu indi beneen bind bu bees bu tege ci loolu ci Min Kunuuzi Sunna ci jataayu dimanche yi. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ak seen fore ko ca jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii tax yor seen i këyit. Bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi, toi firiñ fàncaloon ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Gannaaw dana ci waxtaan yi moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.